Troisième mandat bi, nee na ñi nga xam ne peut-être ñoom la ñu épinglé, war nañu mën a jouer un grand rôle ci peut-être troisième candidature boo xam ne potentiellement mën na ko am. Démb nag jot nañu amal benn séminaire benn Bokk Yaakaar. Soon nañ ne peut-être dinañu wax clarifier wàllu troisième mandat bi, waaye def ko benn déclaration ba lañ def ne ñëpp ñi nga xam ne daal dañoo jóg ngir empêcher réew mi continuer di doon ab république, dinañu jàmmarloo ak ñoom. Beneen bi ñu gis fa absence boo xam ne c'est très remarqué, muy absence bu Idrissa Seck bi nga xam ne c'est un des grands dans la coalition Benno Bokk Yaakaar. Boobu itam lecture bi nga ci lan la lay signifier absence bi, waaye le fait que waxuñu ci troisième mandat bi, tëkku ñi nga xam ne dañuy empêcher réew mi continuer doon ab république, lecture bi nga ci.
Waaw, loolu stratégie la. Dinañ wax, xam nga wolof nee na mag lu ko jóg wax loo ko. Mag lu ko jógloo wax loo ko. Li leen taxoon a jóg ak lii ñuy wax du benn. Parce que bu fekkee ni lu menace république bi, loolu moom képp ku gëm république te nekk ci réew mi da ngaa war a xeex pour république dara du menace.
Tout à fait.
Kon loolu du débat tey. Débat bi mooy dañoo ni dañuy def séminaire pour wax ci kan mooy seen candidat. Loolu nag gis nañ contexte bi baaxul moment bi, parce que état du xaru, état balaa wax dara da koy natt ba xool heure bi ak timing bi.
Oui.
Gis nañ ni moment bi boo fi déclaré troisième candidature ci opposition boo xam ne dañoo taxaw ni ñu ngi jëm ci ay rassemblement, du baax. Mais ko wax loolu bu mu la bett, man damaa gëm, mais troisième candidature Macky Sall déclaré na ko yàgg na. Sénégalais yi ñoo nekk di bëgg a nax seen bopp.
Ci naka?
Nu mu ko déclaré koroog bi mu demee États-Unis, ñu laaj ko, mu ni problème mu juridique poséetul, maanaam affaire bi nekkatul ci wàllu yoon, mais léegi ci moom lay dépendre dina bokk wala du bokk.
Mais ci moom wala ci conseil constitutionnel?
Non, ci moom. Conseil constitutionnel Macky Sall ko moom. Buñ nax seen bopp, boo ko téye ci poche yooyu ay kii la nii.
Yaa ngi lancé ay défi justice bi rek.
Loolu du question lancé ay défi, lii laa gëm. Billaahi wallaahi wallaahi, lii laa gëm. Man duma, au contraire, lancé défi justice dina taxaw fii apprécier li magistrat yi def.
Yaakaaroon ne li nga wax Oui.
Damaa bëgg ñu dégloonte. Man amuma droit de lancer défi justice, parce que damaa nawloo justice bi, bokk ci ñi leen di protéger. Yàgg naa di toog fii di wax du magistrat yëpp lañ, yàgg naa di ko wax. Maa ngi la tuddal léegi Téliko buñ jaawale. Damaa gëm ni conseil constitutionnel bi amuñu courage ak fitu di invalider candidature Macky Sall. Bu ñu nax suñu bopp, amuñu ko. Liñ am comme courage mooy boo yow fexeel ba bokk, boo bokkee dinañ ko valider. Yaa ngi dégg?
Kon toll nañ ci foofu.
Non, fa lañ jëm. Macky Sall dina bokk, man loolu ma ci benn werante, ndax peuple bi dina yóbbu candidat, parce que candidat moom du ko déclarer. Dama la koy wax, ay ñooñam ñoo koy déclarer, mu xëy yóbbu ko conseil constitutionnel, conseil constitutionnel validé ko. Léegi nag bu ko validé, ndax peuple bi dinañ ko nangu wala duñ ko nangu? Point d'interrogation. Foofu la débat bi nekk. Mais débat nekkatul ci ndax moom bëgg na wala bëggul, parce que le fait que képp ku wax ni yow àndoo ci troisième candidature nga sanctionné ko, ku wax ni ànd nga ci ñu dooleel la. Mais loolu wax la, wax ji yegg dafa ko moom. Yaa ngi dégg? Dàqu ñu fi Sidi kii Kaba, nu mu tuddati? Ki yoroon Sori Kaba.
Sori Kaba.
Lu tax ñu dàq ko? Du troisième affaire, troisième candidat. Moussa Diakhaté mi taxoon ñu écarté ko, troisième candidature. Kon lan la Sénégal yi bëggatee xam? Ça signifie que mooy xam nga ñun yonent bi moo jàngal. Te xam-xam dafa am solo, nga xam junju. Maanaam dafa am loom dañ koy yombal ci nopp Sénégalais yi ba mu oyof ci ñoom. Boo seetloo ñi nga xam ne les ténors, ponkal yi nga xam ne ñoo ŋànk Benno Bokk Yaakaar, surtout APR, ñi nga lépp lu ñu wax Macky Sall leen ko waxloo, ñooñu ñu ngi communiquer ci troisième candidature. Parce que da ngay teg ku toog Farba Ngom day toog ensemble ni Macky Sall mooy sunu candidat. Loolu ñimewu koo wax te neexul Macky Sall.
Mais loolu benn
Daaneel, c'est important. Ñimewu koo wax te neexul Macky Sall. Bu jamono bi mu ko wax nekkul Macky Sall, dootul xëy assemblée, sanctionné ko. Kon ténor yëpp daal ñu ngi koy annoncé, ñu wane ni Macky Sall mooy nekk sunu candidat. Léegi nag moom du ci communiquer sax, day xëy rek, parce que daf ci communiquer partout, wane ni mënta bokk, ba àdduna bi yëpp yëg ko, sëriñ si yëg ko, réew mi yëpp yëg ko. Kon léegi li mu mën a def, xam nga mooy lan? Day bàyyi ñoom ñu communiquer ci. Buñ ci communiquer, mais nag day xool moment bi nga xam ni moo gën.
Parce que moment bi baaxul. Contexte bi nii baaxul. Parce que contexte bi nii, ay audio mooy génn yoo xam ne dañ ci doon jiiñ complot. Contexte bi baaxul, favorable pour ñoom. Ak dossier wu kii bi, nu ñu koy waxee.
Cour des comptes.
Cour des comptes bi. Doo fi génn di déclarer ay troisième candidature. Dégg, dañuy bàyyi rek ba mu jot. Kon li def nii stratégie la. Yaa ngi dégg, gis nañ ni contexte bi baaxul, ñu ne nañ ko denc tuuti.
D'accord.
Léegi nag absence Idrissa Seck. Ah, man de li ma jàpp, Idrissa Seck bu dee soppeeku ci diggante bi, gëm naa ni warut a d'accord ci troisième candidature. Logiquement, parce que Idrissa Seck dafa bokkoon ci ñi taxaw ni troisième candidature Abdoulaye waru koo am. Ba mu jaral ko baaturul woon campagne, bu ngeen seetloo dafa demoon place de l'Obélisque di xeex. Yaa ngi dégg, Moustapha Niass bu fekkee ni diggante bi soppiku, warut a d'accord ci troisième candidature parce que dafa bokkoon ci ñu ko contre. Léegi nag ñu xool ba xam mi dara dafay soppi comme déet, ñu bàyyi tuuti, li ci kanam rawuli bët.
D'accord, mais
kon absence Idrissa Seck logiquement lu jaadu logiquement.
Waaw, foo ko wér.
Waaw, maanaam d'accord ci loolu laa jàpp, parce que Idrissa Seck jàpp naa ni nag amatul tey lu muy perte ci politique. Li mu doon am yëpp am na ko. Pourquoi mu accroché wu ci benn troisième candidature boo xam ne moom ci am lu dul poste ministre? Pourquoi? Lan la ko war a jaral? Est-ce que moom dina nangoo assumer pare troisième candidature bi, li ciy xew lépp moom mu bokk ci ñu koy assumer? Gëm naa ni ma yaakaar ak intelligence bi ma jot a xam ci moom tuuti, moom du bokk ci loolu. Mën na cee bokk nag, ndax politicien moom dañuy changer, waaye logiquement waru cee bokk parce que dafa bokkoon ci ñu koy xeex.
D'accord, wax nga ko léegi imam, ñi nga xam ne ñooy kàddu troisième mandat bi, ku ci demee nii Mame Mbaye Niang, Farba Ngom, wax nga ko ci Assemblée nationale, xaw na ko sax junj ba ñëw ci lu leer a leer. Mais loolu benn la. Beneen bi mooy la conférence des leaders de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Maanaam coalition, c'est un ensemble de partis boo xam ne dañoo dajale ngir boole seen doole ngir gën a mën a am taxawaay. Mais leader yooyu ñi ci gën a fës, Moustapha Niass wax nga ko, Idrissa Seck, on se rappelle en 2012, 2011 bi ñuy xeex devant l'Assemblée nationale, ba ci rassemblement public yi tax ci amee woon. Mais ñoom ba tey waxuñu. Est-ce que ñi di wax seen kàddu gënul woyof que leader yi nga xam ne ñoo nekkee ci biir coalition bi te ba tey jii àddooguñu si?
Waaw, xam nga leader yi, il faut nga xam ne wolof nee na ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Da nga wax bi, ku la abali bët fu ko neex ngay xool, wala ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. C'est un proverbe wolof yi, man dafa maa ñor parce que ci réew mi lañ ko waxee. Ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Néew na nit tey yor sa taraanga ba pare di la orienté ci benn logique nga bañ cee ànd, rawatina politique gu Sénégal bii.
Boo ko defee mu tee teranga.
Waaw, mu téye teraanga. Benn tey ku ci bokk, ku ci àndul, ah, mooy da ngay génn ci coalition bi taxaw feneen. Waaye gëw ni ñii fa nekk nii xoola doonte ñun suñu responsabilité mooy ñu fàttali leen démb. Loolu mooy suñu responsabilité, nii leen démb kat yéen a fi bañoon lii, ndax dañ koy nangu tey. Histoire a ngi fi taxaw di bind. Te histoire du pardonner nit dara, loo fi def dinañ ko bind. Mais li am solo mooy leader yeeg ñi ñëpp amuñu solo. Xam nga kan moo am solo? Le peuple sénégalais. Peuple bi moom, man gëm naa ni am na lu ñuy bañ, am na lu ñu dul nangu. Man loolu laa gëm. Man gëwuma bi ay leader rek yi opposition pouvoir, damaa gëm le peuple. Parce que le Thomas Sankara waxoon ni ce que les élites ne font pas pour le peuple, le peuple le fera pour lui-même. Peuple moo am solo parce que am nga droit wax li nga bëgg, mais peuple bi am na, xam na li jaadu. Kon débat la boo xam ni suñ kanam la nekk, dul anticiper.
D'accord.
Waaye en tout cas daal, nit daal war ngaa am courage, loo bëgg nga wax ko ca kaw, nit ñi dégg ko. Man lépp li ma bëgg maa ngi koy wax. Li ma bëgg mooy réew mi tegu dëgg, transparence am fi, ñu fexe ba am république boo xam ni ñëpp ci gis seen bopp. Yaa ngi dégg? Maa ngi koy wax, yaa ngi koy wax. Pour liñ bëgg nangoo guñ ko wax, nañ toog seetaan. Bis buñ ci waxee, Sénégalais yi dinañ xam nan la ñuy accueillir message boobu.
D'accord imam, mais lii ñëpp di wax jamono ji, bokk na sànq jot nga ko junj, muy mbirum audio yi nga xam ne daf ñuy delloo ci affaire bi nga xam ne occupé na Sénégalais yi depuis plus d'un an, dans 6 mois maintenant. Mu commencé ko lottal askan wi ci loo xam ne nee nañu mbirum la, ñeneen ñi ne mbirum politique la, ñeneen ñi ne mbirum complot la, muy audio yi ruusee ci audition yi ñu jot a am yu MC Niass particulièrement dans le dossier Sweet Beauté. Ñaari audio génn na. Am na lu mu fësal. Yoo xam ne mel na ni dafay blanchir ki ñu jiiñ muy Ousmane Sonko. Audio yooyu itam, yan ban gis-gis nga ci am? Dafay confirmer défense bi nga doon tàmm di def en faveur de Ousmane Sonko?
Waaw.
Wala?
Xam nga, alhamdulilahi rabbil alamin, man wax jullit bu amee ndam da koy delloo Yàlla.
Ah, teelul.
Am nañ ndam te dinaa la wax fi ñu ko ndam li, parce que ñun Yàlla dafa dog bi ñu ne Ousmane Sonko tuumaal nañ ko. Yàlla daf ñoo may benn réflexe, ñu interroger li fi jaaroon, def sunu comparaison, xool gëm ni lii ay caaxaan. Ñu déglu tamit ndey mbilli gi di Ousmane Sonko, mu wax ci làmmiñam ni complot la. Yaa ngi dégg, man li tax ma taxawoon défendre Ousmane Sonko, encore une fois ma waxaat ko mu leer, ci diine laa sukkandiku, parce que diine moom dafa wax lu leer ci mbirum njaalo. Boo tuumaalee nit njaalo, yow yaay indi ay seede yuy wane ni, ay preuve yuy wane ni, maanaam ay seede yu ko fekke.
Te preuve yi dafa am ay conditions yu tar yu ko lal.
Yu mu ko teg.
Oui.
Ñu gis ni benn seede laa la wax, benn. Waxuma la ñaar, mais benn Adji Sarr amu ko. Te fam ko doon defee du am néeg, place publique la, parce que li bërëbu liggéeyukaay la, foofu la ñu waxoon ni fa la amee. Il faut ñuy fàttali loolu. Bu doon Sonko dafa dem ci néegu Adji Sarr, ah, xëy na seede dina jafe. Waaye foo xam ne ni dañuy wax ne dañ fay maase woo ay nit di fa daje, nga tuumaal fa nit viol te amoo benn seede lu dul ña nga jàppoon ni ñoo moom bërëb ba ñoo génn wane ni Adji Sarr li ngay wax du dëgg. Loolu benn preuve la. Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram dañoo chargé Adji Sarr, déchargé Ousmane Sonko. Xam nga loolu benn la. Sur le plan religieux, kon da ngay gis ne Adji Sarr amul fu mu taxaw parce que amul seede. Ñu sur le plan scientifique, ñu dem jëli ab docteur bu ñuy wax Alfousseyni Gaye, muy jullit xaqan, parce que jullit moom muy wax rek da nga koy xam. Arab nee na ku wax feeñ, kallim tooraf. Boo ko déggee di wax da nga xam ni kii di wax jullit la, gëm ni day dugg bàmmeel la. Alfousseyni Gaye def ab certificat médical ne mbir mi leer na de, kii laale wu ci. Sénégal li
Laale aussi wala jotul am rapport?
Ñoo jotul am rapport mooy laale wu ci. Il faut wax bi leer. Xam nga dafa wax wolof, ay rapport ñoom duñ ko dégg. Nañ wax ay wolof parce que foofu muy toll bari na ko gi muy làkki tubaab jubul. Rapport mooy laale wu ci. Loolu la wax Alfousseyni Gaye, loolu la wane, laale wu ci. Kon sur le plan religieux waa ji amul dara, sur le plan scientifique amul dara. Bu doon ci réew mu sérieux la, jooju dañ koy teg Classé ko.
Classé sans suite.
Ñu continuer jël dossier bi tey ni Ousmane Sonko dañ koy imposer jàpp ko, parce que ñoom seen pexe juboon Ousmane Sonko du génn. Bu demee mandat d'arrêt lañ koy kii, lañ koy def mandat dépôt. Li ci am yëpp Sénégal yi regretté ko. Man damaa gëm ni li ci amoon ci période boobu, amul benn Sénégalais laa bu gëm réew mi bu ko rafetlu. Waaye le peuple sénégalais ñoo génn, man loolu laa gëm, wane ni d'accord ñu ci ñuy jàpp nit ci ay caaxaan.
Est-ce que confinement yëkkatiwu leen woon aussi?
Ah.
Confinement bi na mu tare.
Mais yooyu yëpp yu dajaloo la. Mais li éclaté mbir mi Sonko la. Yaa ngi dégg, parce que xam nga cin boo ci defee ndox nii bu baax yàkki-jekki kubéer gi ni pël. Mais li doon bax ci kaw Sonko la, parce que confinement bi yàgg na fi te affaire bi demeewul noonu. Kon bu affaire bi demee noonu, nit ñi génn rek, am na ku ko commencé. Sénégal yi génn ni leen d'accorduñ ci ngeen di éliminer Sonko, parce que def ngeen ko Karim Wade mu contexte boobu xëy na favorable loon na ci yéen. Ngeen def ko Khalifa Sall mu jàll, mais avec Sonko mënta jàll. Loolu ay message la yoo xam ni biñ ko décortiquer dañu waroon a taxaw. Ñu am réew mi dafa am ay réalité. Ñu am fi kilifa gu mag bu ñuy wax Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Génn ni loolu mooy dégg, teg leen ko ci suuf, ñaan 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 opposition bi. Opposition bi génn ko, ñun de lépp loo ñaan may nañ la ko. Ñu teg mbir mi ci suuf, réew mi commencé waat. Ñu ne ah, kon de Sénégal dina dugg beneen élan. Président Macky Sall génn déclaration ni li ngeen wax dégg naa ko. Ñu yaakaar ni pare nañ ci, ñu continuer dossier bi, insister di woo Ousmane Sonko.
Ñun it ñu taxaw fañ taxawoon parce que gëm nañ ni dëgg moom dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Yaa ngi dégg, alxaqu yaxlu wala yuxla alayhi, loolu la arab yi wax. Dëgg mooy féete kaw, dara du féete kaw. Ñu takk ay rajo te ñoom dañoo ne woon complot bi seen yoon nekku ci commencement boo fàttali ko, loolu la ñu wax. Ñu jékki-jékki gis présidentiel bi génn, ñu takki rajo di chargé Sonko, lu muy wuti Sweet Beauté, nangam nangam. Waaye nag Yàlla mi nga xam ni tey lu mu bëgg leeral mu leer. Sénégal yi ëpp ci Sénégal yi dégg nañ ci làmmiñu Adji Sarr, ci làmmiñam mu avoué nangu ni mbir mi complot.
Ci biir audio yi.
Ci biir audio yi moo ko waxal boppam, kenn waxalu ko, parce que nit ñi li leen intéressé woon mooy ndax mbir mi complot la wala du complot. Yeneen yi ciy wax yépp intéressé wu leen woon.
Mais foofu am na interrogation, imam.
Waaw.
Parce que dégg nañ ko après mu àdduwaat ne foofu doon bëgg a tendre piège sëriñam boobu di MC Niass ngir xool ndax c'est quelqu'un de digne de confiance ou non.
Waaw, léegi.
Oui.
Xam nga coow lu mel nii moom, 14 morts am ci. Ay nit yàqule ci seen alal. Ah, yow nga toog devant ci kanamu juge naan dama doon tendre nit piège. Yow est-ce que ñeme loolu? Yow ñemewoo ko, man ñemewu ma ko. Kon ay ko ñeme bàyyi caaxaan.